اليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفار غفار لي في سونو بوابك كبالي بمن علي لي تركي سوره هار بمن يخاطبني في سور روضتي بيتان من حولي من بالغرف أقمار سرمان تغيب وإن ستر بك دار وحال من دوني سعل وأوهار لا يمنعنك من سيارته إن المحب لمن يواه زوار إليك خاطبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا من كل تجاوز ما غاب زار وجهت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن عاجو ومن سار هب لي بفضلك يا وهاب يا مليكي كوني لديك كمن بروي زوار هب لي بفضلك يا وهاب يا مليكي كوني لديك كمن بروي زوار بجاه من حيثما سادات غاربه شمس تغاربها في زوي أخمار.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di topp seen chaîne bi di sunuinfo.net, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalu ak di leen baal, di santaat sëriñ bi bu baax a baax. Noo ngi fii nag ci Xelkom, ci daaray 12 Daaru Mannaan, ci tooli sëriñ Jiili moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Saalihu, lu nekk nag ci dalub sëriñ Cheikh Diop.
Ren mooy woote bi njëkk bu Cheikh Abdou Khadir moom Cheikh Moustapha moom Cheikh Salih moom Serigne Touba Khadim Rasoul woote fii ci tool yi. Di ko laaj Pastef bi taalibe yi àndal ak pas-pas bi ak liggéey bi ak tamit kàddu soññe yi mu soññ mbokk taalibe yi ngir bu déwén ak jàmm incha allah rabbi ñu mën koo gën a waajal bu baax a baax a baax baax te gën a yokk tamit taxawaay bi. Kon Cheikh sëñ Cheikh Diop, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi, ñu leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen di sant lool nag, di am mbégte lool ci Serigne Touba, di sant Serigne Touba bu baax a baax ci jëf ju rafet gi mu jëfalati. Ndax tey jii mooy woote bi njëkk Serigne Abdou Khadir njëkk a woote ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Serigne Saliou radiyallahu taala anhu. Ñu ñaan suñu borom yokk ngërëmam, wan na la ko baayam Serigne Saliou, wan na la ko maam Serigne Touba mi nga xam ne damay wax waxtu wu nekk naan ci histoire yoonu murid ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, ku gën a gëm Serigne Moustapha Saliou Serigne Touba xaw ma ko ñoom, ndax dañ ko dund ak moom. Kon ñoo ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom defal ñu ay tawfeex yu bëree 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 bëri. Di wax ni woote bi nag mooy woote bu njëkk bi Serigne Abdou Khadir njëkk a woote fii ci Daaru Marnaan. Wax dëgg yàlla am nañ ci lu kawe suñu njort, ndax yaakaaruñ ko woon lool, ndax mbooloo mi wuy si nañu, lépp tawfeexe la. Cant gi tamit ñu ngi ciy jiital Cheikh Souleymane Diagne, directeur général Al Distribution ak général Ali, di ci teg soxna Maam Marème Mbacke ni ma ko waxee woon ca Washington, ca New Jersey, di ci teg maam soxna Maam Marème Mbacke ak doomam soxna Momi, jëwriñu Washington yëpp. Maa ngi leen ci sant bu baax, ak Mor Diaw ak Khadim Ba ak mboolem koo xam ne daal jàppale na ma ci liggéey bi nga xam ne maa ngi ko doon liggéeyal Cheikh Abdou Khadir.
Ñu ngi sant nag Souley Diagne bu baax a baax a baax, gis nañ taxawaayam bu baax ak ni mu ci leerale, ni mu ci wane yéeneem liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yàgg na koo def, ndax ñun xam duñ waxal kenn luñ gëmut, duñ soosal ba pare ci ñun. Gis nañ taxawaay bu baax yi mu ci taxaw. Kon ñu ngi sant bu baax mbooloo mi, di sant taalibe yi nag, di leen gën a wax ñu takkuwaat te xam ne liggéey bi moom day mel ni xarnu buy dooraat. Ginnaaw Cheikh Moustapha moom wàcc na ba ñu bi àjjana, ñu ànd ak Cheikh Abdou Khadir, dañ xam ne ñu ngi door tàmbaliwaat liggéey bi. Ndax yoonu murid moom feek noo yaa ngi dem ak ñëw rek dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nga xam ne tey jii nag la liggéey bi tàmbaliwaat dem ila ajalil musamma. Ñu ngi lay déglu nag beneen question boobu ñu ko laaj rek.
عندهم فيما يرى بشر بار عوالي بار وأنهار للبدر نور عسيم يستنار به، لكن إذا لم يكن لشمس إزهار للغالب جول لدى عين لو نزارت، لكن إذا حوله لم تنبت أشجار يكون للبريمة أنتاب مسربه، لكنه من خالي البر يختار. التال ماء ولا كالواجل منسجما ولا تجار النادى بالماء أمتار. ساك الملاس الذي أرجو نجاة به دنيا وأخرى فعليه حوله جار، وهو الذي خاجز عن سيارتي، لكن لساني له كالخلب سوار له علي لوجه الله دين زانا مستعزن كل من يوم يختار. وهو النجيب الذي في وصف خلقته وخلقه قلادة جاه وأزهار ولم يجي من ساوي الأخلاق والبلاغة.
Ñëw fii ci tool yi Sëñ Moustapha Saliou yi. Dal bi nag ni ñu ko gisee mooy liggéey bi moom fi ne macha Allah, gars yi pësteef bi ñu ci am ñu ngi koy doog a woote ne gannaaw bi sëñ bi jógee léegi, waaye pësteef bi ci gars yi am ci tool yi, mbàcc mi ak njëriñ mi ak dajale mi, macha Allah. Li ñuy jokkee xanaa mooy dëddu gu ñu Sëñ Moustapha dudd, waaye gars yi pësteef bi ñu ci am macha Allah, ñu fas yéene am liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, ñu teewe koy ati at barke Seexul Xadiim, barke Sëriñ Saliou Mbacké. Man na maa ngi fi doog a ñëw, waaye pësteef bi ma gis taalibe yi Sëñ Moustapha yi am nañ ko ci dal bi macha Allah. Ñu ngi ñaan nag ñu teewe koy ay ati at, ñu am ngërëmal Sëriñ Saliou ak Sëñ Moustapha. Li ñuy jooy nag mooy xanaa Sëñ Moustapha dem gi ak mbetteel gi rek, waaye kaggu gu mag dem na ci yoonu murid, xam-xam bi ak bëgg Sëriñ Tuubaa gi ak kenn Sëriñ Tuubaa. Li ñuy gëstu ci moom rek ci lu néew lu gàtt, ñi daan jaxasoo moom wax nañ ne moom ab jotaayam foo mën a toog tuddoo Sëriñ Tuubaa rek moom daanaka du ci sori, waaye boo tuddee Sëriñ Tuubaa rek moom lu mu am jox la ko. Bëgg Sëriñ Tuubaa gi yëmale ko dara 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 dara. Noonu mu ko doon defee nag ñun ñëpp ab soññi lañ ci, muy taalibe yi ak kilifa yi ak mboolem yoonu murid. Ñu ñaan suñu borom yokk leeram ci barsaq Muhammadiyya te taas ñu ci barkeem. Chaque année rek gaa yi dañuy gën a am pësteef, fu ne la waaye di jógee nag, bitim réew ak biir réew mi ak Touba ak Ndakaaru, mboolem gox yi fasandikoo ci Sénégal. Tool bi moom gaa yi ni ñu ko waxee moom dañoo jàpp ne bu ñëwee dañ fi def sax semaine, waaye gaa yi daanaka bu ñëwee dem daanaka fekk nañ lépp bàcc nañ ko. Bu ñu xëyee suba dajale ngooñ mi ak gerte gi, tubaarkàlla macha Allah. Pas-pas bi daal moom xanaa kay li yéeme mooy maanaam gaa yi pësteef bi ñu am moom maam macha Allah day gën a yokk rek. Waaw. Soññee nag mooy ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek, lépp lu waay def lu muy liggéeyal Serigne Touba loolu rek moo am solo. Ndax Serigne Saliou Mbacké maa ngi dégg ci ay waxtaan ñu ne daan na wax ne maanaam Ku ndigal tax a naaje, boo jógee da nga dab say morom, te muy lu am solo nag. Te maanaam Xelcom gi, maanaam képp ku fi ñëw, waxuma la nga yëkkati fi doomu gerte, waaye nga def fi tegg sa tànk rek, suñ borom faj say aajo, faral la say bàkkaar. Mën ngaa dox fu ne ci biir réew mi, lu ne nga di ko wuti fu ne, waaye fii boo fi ñëwee rek, macha Allah, mën ngaa rafet njort bu baax a baax a baax. Loolu daal mën nañ ko cee sànn te xam nañ ko ci tool yi. Ñu ñaanal nag Serigne Moustapha, suñu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem te teg ci njaboot gu loxo ak njaboot gu Serigne Saliou Mbacké yëpp, dafa dalee Serigne Moustapha, Serigne Cheikh Saliou mi ci bopp bi ba ci gëj gi gën a ndaw.
أولو الفساحة درا بسرمدهم وليس يدرك بالأكواب تيار كعب وحسان والبوسير قد براه وكلهم سرور نور وأسرار فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دونه عقل وأفكار. فلا تخصني عبد الله بالفضلاء، إن الكواكب في هزم مار.
Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziare. Ñu ngi fi Daaru Marnaan, Daara Douze. Ñu ngi fi nekk ci waañ bi. Ñu benn xëyee ni ñu ngi programme taal añ. Waaw, bin xëyee ñu ngi programme taal añ yi. Taal nañ ñaari mbane, ñetti mbane ceebu naar, ñaari mbane ceebu jën. Bu guddee ñu programme taal reer bi, def ko tufe incha Allah. Dal bi moom wax dëgg Yàlla lépp mucc na ayib, bernde yi lépp doy na, yu sedd yaa ngi fi, ndékki yi mat na, reer yi dina mat incha Allah, ndox manqué wul, lépp manqué wul. Dañuy ñaan rek ci doole Cheikh Moustapha Saliou suñu yaakaar li ñuy yéene ci yoon wi ñu def ci lu kawe suñu njort, ànd ko ak sëñ Jili mu sëñ Moustapha. Waaw, moom ab tàmbale rek, ab doog a door la, te xam ni ren la mbir mi di doog a door bi Cheikh Moustapha dëddoo wane ginnaaw. Lii dañ koo jëf ngir tàmbalee ko, ab tijji la daal ba déwén ak jàmm incha Allah. Ren nit ñi yàlla na noo ñëw àllarba lañ ñëw fanaan si fi ne ci base bi alxames ajuma, nga xamante ni nit ñi suñ ñëwee dañuy ñëw rek dugg ngir jàppandal mbir mi ak liggéey bi, nga xamante ni ku ñëw di nga am foo dalloo, doj sonn doj lépp ngir mën a jekku liggéey bi. Sëñ Cheikh Diop jëwriñ ñu ngi koy ñaanal li mu yéene liggéeyal ko sëñ Moustapha, ànd ko ak sëñ Jili, mu def ci lu kawe njortam. Sëñ Tuubaa gàttandu ko, teg ko loxo, li mu bëgg moo xam, yàlla na ko sëñ Tuubaa defal.
Su fekkee dañuy organiser, day am ku jiitu, ki ci def topp ji, ki ci def topp ji, maanaam tegale bu ndab la jiitu, bu jiitoo bu teg bu normalé, bu ñëw da ciy tegu normal. Moo tax bu yoon wu njëkk bi ni lañ koy tegalee ba mu normal, bu ñëwati nii lay mel, mbaa mu gën a yokk, bu ñëwati day gën a yokk. Nañ ñaan ay ati ati at ñu koy gën a fekke, waaye yoon wu ñëwati day normal bu soobee Yàlla. Yoon wu ñëwati rek sëñ Touba da ciy def tawféex, ndax Cheikh Diop mbiram sëñ Touba moo ne ci kawam, tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw, ndax ci ay maam la woon, moo ko topp di ko topp ba ak
للمصطفى خير خلق الله منزلة له واجهت نواها كل الورى هار رام الورى نيل فضل.
Nga olof danaan maa fekke démb, maa fekke tey, te ku fekke démb fekke tey mën a seede. Ñun nag tey lañ fekke, waaye ci kàttanu Yàlla liñ fekke ci tey mën nañ cee wax, ndax ñun Seex biñ ko xamee léegi yàggut, donte ka rakkam xamoon nañ ko bu yàgg ca école Serigne Seex, waaye Seex bi ñu xam bu yàggut mel na ne xam nañ ko ay at, ndax li ñu gis ci mooy nit koo xam ne ni ku dëgg la, ku bëgg sëriñam. Fii yoo gisee ñun ñëpp ñu teew fi pour lan la? Teewuñ fi leen ngir jëmmi Seex Jóob. Xameel gi yàggut, waaye suñu woowee ci liggéey bi dañ ko ciy sawar a fekk si, ndax nit ku nekk loo nekk te dëggu ca rek, boo ca wootee ñu fekk la ca da cay yomb. Lii mu nekk nii nag mu yoon wu njëkk ñu jox ko ko mu ciy jëwriñ, wane wu ci benn yoon yaafus, ndax ku gis tàmbali bi, ndax dañ naan tàmbali day sew, Waaye ku gis tàmbali bi ak yéene ji ak lii mu fi def lii, nga xam ne kii jàmbaar dëgg la te ku jara ñaana la. Man nag Seex, li may wax ci moom rek, bi ma ko xamee yàggut, waaye damay ñaan borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo am kàttan te moo man, mu sàmm ko, aar ko ak képp ku mu àndal ci liggéey bi. Borom xol bu yaatu la, macha Allah, ku bëgg lu baax la, ku bëgg lu rafet la, ku bëgg waaw góor la, ku xam lu baax la, man koo def. Liggéey bi de, ñun biñ ko ci fekkee mu koy def nii, daf ne santuma kenn nga naan lii ñaata la wala lii la. Bu ngeen duggee ci marché bi, lu ngeen jaay, lu mu jar rek jaral na ma ko, ndax jëmmi sëñ Saliou ak jëmmi Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom lay nooyee. Cheikh Diop, ku ko bëgg a nax ku nekk, boo ko jaaree ci Cheikh Moustapha da nga koy am, ndax ku mu bëgg la, ku mu fonk la. Loolu nag lañ ko jàppale ba tax ñu ñëw fi.
Ci ay maamam la woon, ci ay maamam la woon. Maamam sëñ Jaaji Jóob moo doonoon tailleur bu mag ca Njaareem. Maam Fat Jaxate di ko ñawloo yërey saa bàjjan yi. Xam nga li ma la wax, yërey saa bàjjan yi ñu daan sol, sëñ Jaaji Jóob moo ko daan ñaw. Moo jur baayam. Baayam ñëw muritu ci sëñ Saaliw ba wàcc. Sëñ Saaliw ne ko dama wutib liggéey. Bi mu demee, sëñ Saaliw ne ko dama wutib liggéey, mu dem wutib liggéey, oto la jàng. Moo njëkk a indi permis, dégg ko sëñ Saaliw ne ko ñaanal ma. Moo waral oto yi, oto yi bu mu jaaxal kenn. Li waral doom yi ku ne ŋàbb permis def ci sa poos, sëñ Saaliw woo ko ñaanal baayam. Cheikh Diop bu jiitewut jëwriñ, doon jëwriñ ci biir waañ ci Xelkom, dina jaaxal ñu bari, ndax baayam, maanaam daa tërbiyoo sëñ Saaliw ba mu gërëm ko, baayam tërbiyoo sëñ Saaliw ba mu gërëm ko, ay rakkam, ay magam, ñooñu ñëpp.
Di ñaan nag bu baax a baax a baax, bi ñu ñëwee suñu pax yi ñu fi gas def ci suñuy soxla, suñu borom nangul ñu ñun ñëpp, ndax ku fi ñëw rek teew fi, yéene ju rafet moo la fi indi ak bëgg lu baax ak di ko jàppale. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla bu ñaan Yàlla tëb. Cheikh Diop, Yàlla na la Yàlla lafal cat, Yàlla na nga eggalee sa sago, Yàlla na nga dund ba sa njaboot di la ko defal ci barke Serigne Touba.
المسرين الله والفضل عند الرسول لله خرار كلتي يدي الله سعي تلاسمه بسل وبعث لمن لانو ومن جار له من الحلم ما لم يهوه بشر أو جن أو ملاك وزادر معسار.
Taalibe yi moom daa mel ni soññee bi, jëf ji daa jiitu soññee bi, ndax fu ne boo bëggee soññee doo xam fooy tàmbalee, ndax bu nga nee bismillah, ñoom ñëpp ñoo la ci jiitu, njëkk la ci kanam, mujj la ci ginnaaw. Kon loolu ak cant la, waaye ñu leen xamal ne daal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi moom du taxaw. Nañ ci jéem a jàpp rek, jéem a continuer ak moom. Ñun daal ñu ngi soññ suñu bopp, soññ mbooleem koo xam ne rek mi ngi aju Cheikh Abdou Khadir Mbacke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou moom Sëñ Tuubaa. Képp koo xam ne daal Cheikh Abdou Khadir mooy sa jëwriñ ci tool yi ak ci Sénégal ak ci àdduna bépp, ñu ngi lay xamal ne ñun liggéey Xelcom bii waxtu année at bi jotee rek ñu ngi la ciy soññ. Tey nag tey la su ma juumut 6 décembre, ñun suba la 7 décembre lañ koy tàmbali jëm déwén incha Allah.
Incha Allah.
Kon liggéey bi daal nañ ci bàyyi xel te xam ne taalibe yëpp daal jàpp nañ ci. Wax dëgg Yàlla ni mu amee daal kawe na suñ jot. Waaw, wax dëgg Yàlla lii dañuy war gën a dëgg la suñu Moussa ni woon rek, tànk Sëñ Tuubaa amul tànk ñaar, tànk kanam la am. Ndax lii ñu gis ci Xelcom bi sax ñun rek mësuñu ko gis bi fi Sëñ Moustapha di nekk. Kon nag Sëñ Abdou Khadre ñu ngi ko ñaanal fanu gudd lool wu ànd ak wéram, mbooleem ak i magam ak rakkam. Waaw, ndax ñun moom dañoo nekk ci liggéeyal Sëñ Moustapha Saliou yoo xam ne amul xàjj lañ. Mooy li tàmbalee ci Sëriñ Abdou Lahat ak soxna Gàddu mi cat, amul kenn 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 kuñ ciy xool di gis ku dul Sëñ Moustapha Saliou. Xàjjale wuñ, partagé wuñ, nekkuñu tamit di nga xam ne dañuy jàpp fii di jàpp fee, ñëpp lañ jàpp ngir Sëñ Tuubaa, waaye kii mooy suñu bunt nag. Fii nga xam ne mooy suñu bunt nag, te la ñuy taxaw ba ñëpp xam ne fii mooy suñu bunt, waaye ñëpp la ñuy waggar nag, di leen liggéeyal ngir Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi soññee képp koo xamante ni bokkal nañ la sëñ Jiili mu sëñ Moustapha, su Xelcom ñëwatee ñu teel a ñëw, teel a jàpp liggéey bi, teel a waaj, te xam ñun amuñu fenn, fii leen am, fii mooy suñu bunt Cheikh Moustapha. Waaw, bu ko defee daal ñuy soññ ñëpp, képp koo xamante ni yaakaar nga sëñ Jiili mu sëñ Moustapha, waaw, bu Xelcom jotee ñu teel a ñëw, dal bi fii la Daaru Marnaan.
Nag jàmm Yàlla bu kenn manqué.
Amiin.
Yàlla suñu borom yokk doole yëpp.
Amiin.
Zaahiran wa baatinan, barke Cheikh Modou Moustapha.
Amiin.
Di ñaanal bu baax Cheikh Abdou Khadre mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ba yéene bi am liggéeyal ko waajuram bu baax Cheikh Moustapha Salih. Mu am ci la kafet njortu. Barke Serigne Saliou Mbacké. Jazakumullah xayr.
لا غيسر لا يدالي بالكاد والعلم منه فرار له من العلم ما لم يهوي جبل لخل في البارة يا وزبار. إن الرسول لا سيف يستدعى به محند من سيوف في الله بتار لكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمد.
Nee na mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp. Nee na di si jiital mbokki boppam yii. Nee na mbokki boppam yii nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba. Nee na ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Nee na booba ba léegi saa buñ gëstoo rek gis leen. Nee na ci ñoom ñi la ñuy njëkkee cant gi. Nee na buñ jógee ci ñoom, nee na mi ngi sant mbokki taalibe yii. Nee na ñoom yéen ñi nga xam ne yéen a wuy si liggéey Serigne Touba bii nga xamante ne aajo ju faju adduna ak àllaaxira mooy lii. Nee na wuy si woote bii, nee na mooy aajo ju faju adduna ak àllaaxira. Nee na niñ koy xamee nag, nee na mbir la muy dox di dox. Nee na ba egg si seen loxo ñoom ñii. Nee na fekk na lu ko jiitu. Nee na mu nekk si loxob seen waajur ñoom. Nee na ñu àndoon ak moom di liggéeyal Serigne Touba ci moom. Nee na waxtu wii daaw, nee na ñoom ñëpp ñoo ngi fii takk seeni laxasaay def ni ñëpp di liggéeyal Serigne Moustapha. Ren nag nee na sama borom dogal mbooloo mi dajee fi. Nee na mu mel ne ñoom ñii la ñuy liggéeyal. Nee na àdduna nag moo doxee noonu. Nee na waaye lu mu ci mën di doon, nee na seen kilifa googa wàcc na. Nee na def na li mu war a def lépp. Nee na liggéeyal na Serigne Touba li man lépp. Nee na jox na boppam Serigne Touba kémt lay kàttanam. Nee na liggéey bii, nee na mu seqoon ko ak ay nawleem, te nee na kenn mësu ko cee man. Nee na lépp lu mu ci daa def kenn daawu ko ci def. Nee na ñaan nañ Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam, liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Saliou doon liggéey, nee na Yàlla na ko Serigne Touba nangu. Nee na Yàlla na dajeeg maamam. Nee na lépp lu mu doon def ci àdduna si, nee na Yàlla na gis njariñ la. Nee na loolu rek lañ koy ñaanal. Nee na donga yi, nee na moo leen yor. Nee na woote bi moo ko woote. Nee na nit ñi moom lañ wuy si. Nee na loolu ñëpp ko xam. Nee na moom nag Sëriñ Abo Mbàkke, nee na mooy magam. Nee na waaye lii muy def, nee na da cee sëñ Jiili da ko cee gën a doy ci boppam. Nee na loola moo tax lépp mu jël ko teg ko ci loxo Sëriñ Jiili Mbàkke mi. Nee na tey nag, nee na mi ngi leen seereel ne nee na aw mu ci dara lu muy rëcc. Nee na ci lii mu yor, ndax nee na moom Sëriñ Jiili mii bàyyam Sëriñ Moustapha Saliou la àndaloon. Nee na fii ñu fi teew ñëpp bari na ñu ko wuy si tey, ñoo xamante ne nee na dañ daa ànd ak moom ci tool yii. Nee na mu man leen ci fuuf. Nee na ba waajuram di fi nekk. Nee na loolu ñëpp mën nañ koo seere. Nee na lii muy wax nag bari na ñu ko mën a seere fii ci mbooloo mi. Nee na loola nag, nee na loolu dogal suñu borom la. Nee na fii la doon tuure aw ñaqam di liggéeyal Serigne Touba. Nee na fi la daa sonnalee waajuram bu baax Serigne Moustapha. Nee na fi la daa liggéeyalee baayam Serigne Moustapha. Nee na tey jii, nee na baayam wan na ko ginnaaw, waaye nee na yoon wi baayam tege woon, nee na mi ngi ci tey. Nee na fii mu ko daa liggéeyalee, nee na tey ci loxoom la nekk. Nee na loola nag, Nee na loolu lu ko Sëriñ Tuubaa fàggul la. Nee na baayam fàggul ko ko. Nee na kon na ngeen xam ne moom mii ngeen àndal. Nee na moom mii di kilifaam. Réerewut ak moom benn yoon. Nee na lam nekkoon ba fa ab waajuram di nekk. Nee na ba tey jii ca la nekk. Nee na mësu see jóg. Nee na te gëm na ne du si jóg. Nee na kon nag mi ngi leen di seereel ne. Nee na sant ak ngërëm sax. Nee na àgguñu ca. Waaye li wér te wóor, lii mu yor nii amul dara. Nee na amul lu mu ci sikki sàkk. Ndax nee na moo ko ci gën a doy bopp moom mii. Nee na tey jii. Nee na dafa wuy si moom sëñ Abo. Nee na dafa wuy si sëriñ Jiili Mbàkke mii di rakkam. Nee na ñoo ànd ak moom. Nee na ndax moom bu fi nekkee day bari loo xam ne du ko sañ. Ndax diggante nit ak kilifaam. Nee na moo tax mu ñëw ngir yeewil ko mbooloo mi. Waaye ngeen xam ne fii moom. Nee na di daaray Daaru Marnaan. Nee na genn kilifa la am, muy sëriñ Abdou Khadir Mbacke mii. Nee na lu nit yor lu fi jëm, nee na nanga ko ko jox moom mii. Nee na ndax moom mii li mu fi bëgg sax ci moom mii la koy jaar, moom sëñ Jiili. Ndax loolu, nee na loolu mooy cër bi ko Yàlla defal. Nee na kon nag, nee na sant nañ ñëpp. Nee na sëriñ Abo nee na mi ngi ñaanal sëriñ Jiili Mbàkke mii. Lii mu yor, nee na Yàlla na ci am lu kawe njortam. Nee na lépp lu fi bàyyam bàyyi, Yàlla bu ko ci kenn ëppule.
صلى عليه الذي في الجار قدمه مسلما تبخا يوا ويختار ولا.
Man ku dul sëñ Moustapha Saliou rek sama xol bi nekkul ci, waaye moo ma boole moom ci lu wér, ci lu leer nañ, ma ànd ak moom. Kon maa moom maa ko amal sant, amal ko ngërëm, sama sëriñ la. Guddi yi ñu toll nii, ku dul moom rek gisuma ko. Na ma jàppe woon sëñ Moustapha, dama ko yokk waaye wàññi ko. Ñii ma àndal xam nañ ci dara. Te lu ma mën ak lu ma mënul lépp naa ko def ci mbiram, barke Sëñ Tuubaa.
Fu ngeen gis ni ngeen, fu ngeen ko gis muy dem daal, ni ngeen xam ne ci ndigalam lay dox. Jërë ngeen jëf.
Ma fas yéene fee way Sëriñ Saaliw di daane le jaajëf Sëriñ Saalihu. Ma fas yéene fee way Sëriñ Saaliw di daane le jaajëf Sëriñ Saalihu. Ci barkeb ku baax ki ci lay tàmbule fi man say ko jaajëf Sëriñ Saalihu. Borom tooli xel ko mu moom laa di way, ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu. Borom tooli xel ko mu moom laa di way, ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu. Sëriñ Saalihu baax te am yërmande, yërëm jaam ñi jaajëf Sëriñ Saalihu. Lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne, xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saalihu. Lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne, xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saalihu. Amoon kersa loolit ci jaam ñépp cëy, boroom xay ga jaajëf Sëriñ Saalihu. Durus loo du xeebe dafay dimbule, ku baax lool la jaajëf Sëriñ Saalihu. Durus loo du xeebe dafay dimbule, ku baax lool la jaajëf Sëriñ Saalihu. Yërëm jaam ñi daa leen tinul nattu yeek balaa yépp jaajëf Sëriñ Saalihu. Sëriñ Saalihu baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saalihu. Sëriñ Saalihu.
Tey damay bañ am loo xam ne day mel ni sëñ bi deful loolu laa dama bëgg a mel noo xam ne danaa xam ne jikko ji ko ko yor kenn raxul sëñ bi ci yow. Ndax bu
Amiin.
Keneen neexoo dara.
Amiin.
Kenn du ne moom a féete fenn. Loolu nag daal